Ah, neen dafa coono mbaa ngeen yebu leen, am ngeen jàmm? Ah waa, réew mi de fi mu ne nii daa jaxasooti rek. Waa ma ni Sénégal bu caaxaan jeexee dëgg des. Bàyyi Sénat mii, bàyyi Sénat mu bees mii ñu fal, kañ lay xëy? Bàyyi Sénat kañ lay layam layam mu ubbi bureau bi liggéey? Bàyyi Sénat, nanga def ak coono? Am nga jàmm? Mën a xëri, am nga jàmm? Mbaa yaa ngi góorgóorlu? Bàyyi Sénat, bàyyi Sénat, lii taxul bàyyi Ali fal la de. Naa def ak coono? Wuy ma, yow kañ ngay xëy? Yow lundi dangaa jàpp, mardi dafa teel, mercredi damaa nekk ci ay dossier, jeudi ah damaa naajee xëy, vendredi damay teel, damay dem juma, samedi, dimanche du ma ko liggéey. Yow kañ ngay xëy? Bàyyi Sénat, bu caaxaan jeexee nag dëgg des. Yow kañ ngay xëy? Kañ nga fi seen ubbi sa bureau bii liggéey? Yow man nga ne Baye Ayib Daffé, saa yu Baye Ayib Daffé layam layamee ba ñëw rek ñu ni walla daa génn. Yow kañ ngay toog? Baye Sénat, Baye Sénat, kañ ngay toog ubbi sa bureau bii liggéey? Naa def ak coono? Baye Sénat, mbaa kenn yebu la? Yow barki démb lan la fal nga commencé daw, dangaa sonn nag, am da ngaa am repos médical. Waaye Baye Sénat, déedéet waaye wuy ma, sa bureau bii nag tijji ko liggéey. Yow repos médical nga am wala dañ laa samp ay biteel wala lan la? Am na nga am appartement hôpital? Da di mag nag, da di mag nag, benn bala ko dese de bu koy sànni di dee. Baye Sénat, na nga def ak coono? Ah waa, yaa engagé de. Wuy ma, xëy xëy de, teel a xëy, guddee wàcc. Baye Sénat, na nga def ak coono? Mbaa am nga jàmm? Baye Sénat, kañ ngay xëy? Sa bureau bi kañ nga ko naan kàcce tijji? Baye Ayib Daffé mii, matin, midi, soir daa mel ni comprimé paracétamol rek. Matin, midi, soir mi ngi sa place bii, te heure bu ñëwee ñu ne ko xëyoo. Yow kañ ngay xëy, Baye Sénat? Kañ ngay ubbi sa bureau bi liggéey? Kañ ngay taal sa ordinateur yi liggéey? Kañ ngay tijji sa bureau bi ñu fekk la fa nga jox ñu suñuy fiis ñu layam layam wuti parrainage? Baye Sénat, lan la? A dangaa commencé dawa a mbaa dossier bi da la ëpp doole, mbaa dañ laa jox poste bu àttadul? Naa def ak coono? Baye Sénat, am nga jàmm? Mbaa ngeen yebu la nag? Naka réew mi? Ah waa, naka foofu nag? Daa mi ngi doxa? Ah, poste bi da nga koo mënta doxal wala lan la? Am da ngay xel ñaar sekki sàkk? Ah, am da ngaa jëm mag? Na nga def ak coono? Ana xale yi, ñu ngi ci jàmm? Naka kër gi? Ah, ñoom la de, côté yooyu la de. Poste bi de, ah, diis na de, diis na, diis na, surtout fin la ko joxe, fin la yana yan bi daa diis ba dee. Naa def ak coono nag? Mbaa kenn yebu la? Ah, kañ ngay xëy de? Bëggoon naa koo xam man xëri. Kañ ngay layam layam ba ubbi sa bureau bii liggéey? Bëggoon naa koo xam. Nga mel ni ku naan ay wàdd pen noonu di layam layam bi yey see gura. Man Baye Sénat, kañ ngay tijji laa xamul. Tijjil bopp, tijjil, sunuy fiis lañ soxla. Wuy ma, bureau bii tijji ko liggéey. Waaw, Baye Ayib Daffé mii bu fekkee, ah waaye nag Baye Ayib Daffé moom it daa mën a fajaru de. Am nga client bu dégg ndigal, Baye Sénat. Am nga client bu dul tardé heure, Baye Sénat. Am nga client bu dul tardé programme, Baye Sénat. Am nga client boo xam ne boo ko joxee rendez-vous 5 heures du matin sax, 4 heures du matin lay yeewu ñëw taxaw. Baye Sénat, yaa am problème yow mi àngu poste bii. Laay leen laa. Wuy ma, Baye Ayib Daffé daal fan yii mi ngi baagante sa bureau, mënuñu laa gis. Man nag xëri damaa ñëw envie de chercher le Baye Sénat dans les réseaux sociaux. Foo ne? Ah waa, y a quelqu'un? Où est Baye Sénat? Na nga def ak coono, Baye Sénat? Baye Sénat, foo ne? Ah, mën a xëri ma ni Baye Ayib Daffé bis bu Yàlla sàkk mu layam layam bi dem sa bureau bi, dangaa xëyu la. Ah, lu waral lu ñaaw? Ma ni lu waral lu ñaaw? Sa bureau bi kañ nga koy tijji? Kañ nga koy tijji? Man ndigg looy tooge ci bureau ba léegi man laa xamul man ndigg ngay tooge ci bureau. Baye Sénat, Baye Sénat mag nga nag, daa retraité plus, retraité plus, retraité na ñaari yoon. Na nga def ak yoon? Am nga jàmm? Man de nooy tooge? Ah waaw, di nga ko gérer de, yaa ko àngu de. Nooy tooge ci bureau 12 heures de temps? Ah, 12 heures de temps nga toog ko ci bureau. Ah, di nga toog nag, di nga liggéey de. Comme yaa ko àngu moom, di nga liggéey te sa bureau bii nga tijji ko, tijji ko de, wala nga wutub secrétaire rek, secrétaire bu taxaw, waaw, mën a gérer yëf yi. Naa def ak coono? Nga xam ne poste boo xam ne gone yaa ngi ci réew mi yor seeni diplôme de layam layam, ñu jox ko koo xam ne heure bu xëyee dina yëy kilo guro. Lànk na du xëy nag, di nga xëy de. Naa def ak coono, Baye Sénat? Baye Ayib Daffé de chaque jour 5 heures du matin lay layam layam rek taxaw di la xaar, waaye mënagulaa gis de. Lu xew? Mbaa jàmm la? Baye Sénat, naa def ak coono nag?
Naka def may? Ah, lu xew? Lan moo xew? Yow lundi daa na daa teel, mardi au matin, mercredi kenn du ci dem rendez-vous, jeudi damay naajee xëy, vendredi damay teel wàcc, damay dem juma. Ah, yow kañ ngay xëy, Baye Sena? Baye Sena, kañ ngay xëy? Waaw, ñu ngi lay wër ci réseaux sociaux yi nag boobu ba léegi, ñu ngi lay wër ci réseaux sociaux yi, mënuñu laa gis. Sunu message bii boo ko gisee, maanaam nga laayam laayam bi xëy liggéey yi. Baye Sena, ngay daw liggéey rek. Baye Sena, da ngay daw liggéey, di nga liggéey de wa zaahiran wala wa baatinan. Dossier Sonko bi, boo bëggee dégg-dëgg, bu fekkee moo tax ngay daw jàng de, bay boo nga jàngi de. Woy ma Baye Sena, ah, ñun dañu ngi lay wër ci réseaux sociaux yi boobu ba léegi, boobu ba léegi youtubeur yi ak tiktokeur yaa ngi def vidéo di la wër. Où tu es, Baye Sena? Où tu es? Où te trouves-tu? Où se trouves-tu? Où se trouves-tu? Foo ne? Foo ne, Baye Sena? Na nga def ak coono, Baye Sena? Xanaa poste bi daa diis. Ah, ab yande bu diisee moom, xam naa ne yéen nekku rek, yéen nekku rek de. Xam naa ne fekk jotuñu suñuy fiche parrainage, noppi nga am jàmm de. Te ñun bu ñu soofee sa kër dañuy ñëw nga jox ñu suñuy fiche. Bu ñu soofee layam layam ci bureau bii, bu ñu soofee sa kër lañuy ñëw taxaw nag, nga jox ñu suñu pot de l'eau, ñu dem layam layam wuti parrainage. Di nga xëy de, di nga xëy wa zaahiran wala wa baati man, ndax ba ngay jël lii kenn sexalu la bekk suukar bin la yenn yi nga koy yanu, kenn sexalu la bekk suukar. Voilà, yaa xam nag nooy xëyee, waaye di nga xëy. Bàyyi Sena, na nga def ak coono? Am nga jàmm? Xëyal liggéey yi. Ab poste boo ko da ngay respecté, da nga koy respecté. Xëyal dem liggéey yi, Baye Sena, xëyal dem liggéey. Amoo repos médical, amoo congé. Yow barki démb yow liggéey goo sax 2 semaines bëgg a dem congé, mooy lan? Lii mooy lan? Liggéey goo 2 semaine bëgg a dem congé, lii mooy ban xeetu liggéey? Ah, xëyal dem liggéey, Baye Sena, laa la wax. Suñuy fiis lan soxla. Ngay layam layam di daw jàng noonu, di daw Baye Ayib Daffé, di làqatu, bu jaaree gauche nga jaar droite, Baye Ayib Daffé bu tëbee miir nga jéggi. Lii mooy lan? Xëyal liggéey yi, poste bi yaa ko angu aja bomb rek. Wuyu ma, xëyal liggéey yi. Ba Sénat des Sénat ba tey laa lay wax ne mi ngi doog amum xëy. Ba Sénat des Sénat ba tey mi ngi dégg naa fi ne ni seeni big a jeex, dañoo bind ba tas. Bureau yi Sénégal léegi naa problème mu big la ñu am. Xam naa maa mujj yónnee Chine rek ñoo envoyé ñu ay big. Ah, di ngeen bind de. Yii atum 2019 ba léegi, yaakaar naa Sénégal li mu utilisé ci bic ci continent africain yi, gis ma pays bu ko utilisé ci ay bic. Dañoo bind ba tas. Mbaay procureur daa bind ba tas, juge daa bind ba tas, waaye dara. Ah, di nga xëy de. Bàyyi Sena, na nga def ak coono? Où tu es, Baye Sena? Où tu es? Où tu es? Montre-toi. Il faut aller au travail. Boo sonn duñ sonn de. Bàyyi Sena, di nga xëy wa zaahiran wala wa baati man, ndax poste bi bi nga koy jël kenn sexalu la tàngal mant. Poste bi bi nga koy jël kenn sexalu la tàngal polo. Poste bi bi nga koy jël kenn sexalu la, laa lay wax nii bong bong. Di nga xëy de. Na nga def ak coono nag, Baye Sena? Am nga jàmm? Ah, lan la am yaram yoo ko mënatul? Ah, daa jëm mag, daa jëm mag, daa jëm mag. Na nga def waay? Ah, daa jëm mag de moom. Man ban ndigg ngay toog ci siège yi, siège bureau yi nga xamante ni bureau yi Sénégal yi bari na ci bureau yoo xamante ni boo ci duggee siège yi comme i pont. Waaye de Baye Sana, di nga xëy de. Eh Baye Sana, xëyal liggéey laa la wax. Waaw, gone du daw liggéey, waxuma la ak mag.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager.